Asalaamaaleykum mbokk yi, teel a àjjuma 7 fan ci weeru diggu gàmm ci atum 1442 ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo ak 25 ci weeru sàttumbar ci atum 2020. 7 fan nag bokkul ci lim yi fatt yi, bis bu rafet la, mënees na cee watu wala daloo ci wala takk ci ab sëy wala yeggale ko ca wala sanc ci kër wala tàmbali ca dara ak yu mel ne ñoom. Bu dee bisub àjjuma bi, liñ ci gën a taamu mooy ku ca daloo. Ñaanu bis bi: yow Yàlla, maa ngi lay ñaan nga musal ma ci jàngoroy siti ak ndof ak ngaana ak mboolem jàngoro yu bon yi. Allahumma inni a'udhu bika min albarasi wal junooni wal judaami wa min sayyil asqam. Xaddiisi bis bi, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na képp koo xam ne danga dégg ak noddu nga wax waat yi, danañ ko jéggal ay bàkkaaram. Baat yi nag moo di: ashhadu an la ilaha illa allah wahdahu la sharika lah wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluh, raditu billahi rabban wa bi Muhammadin rasula wa bil islaami diina. Xadis bi Muslim moo ko nettali. Waxtu julli yi: suba danañ ko julli 5 waxtu wu tegal 40 simili ak 2, tisbaar 1 waxtu wu tegal 20 simili ak 5 yu toftal fanweeri saa, tàkkusaan 4 waxtu wu tegal 20 simili ak 5 yu toftal fanweeri saa, timis 7 waxtu wu tegal 3 simili, gee 8 waxtu wu tegal 10 simili ak 4. Loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre ju ne wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu wala gànnaar wala saalum 100 kilomètre ju ne yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 6 waxtu wu tegal 50 simili ak 7, di so 6 waxtu wu tegal 50 simili ak 9. Yàlla nanu Yàlla nangul te nangul leen, amin.